Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am naa dañuy ñëw ànd ak al oustaz Cheikh Babacar Ndaw, doonte xaw na guddi, ngir gaaral ko ay laaj jëmee ci conflit bi am ci suufu Palestine, ba sabab ay bakkan yu bari di ci rot guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ba nit mënatul leen a wëññ, rawatina la ci ëpp di bakkani jigéen ñu nekk en état, jakkani jigéen, waaye bakkani xale, naka noonu it bakkani ay mag ñoo xam ne mënalatuñu seen bopp dara. Li ci ëpp bari ñoo di victime yi, te la ko waral moo di ñaari mbooloo yu jàkkaarleel seenaw ay ci la bakkan yooyu di rote. Ñu bëggoon a xam nag ci Cheikh Babacar Ndaw lan mooy sababu conflit bi ak lan mooy sababu lu tax adduna bi yépp di seetaan bakkan yooyu di ci rot. Ñaareel ba itam, suuf soosu ñu nekk, kan moo di boromam, waaye ana kan la ñu héberger? Loolu moo di laaj bu njëkk bi, incha Allahu taala, ci Cheikh Babacar Ndaw. Kon tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki majmua Waxul Jaa al Xaq wa Zahaqa al Baatil, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi boole ñu defal ñu jàmm. Di nuyu bu baax sëñ Babacar Diallo, di nuyu mbokk yépp nag, di fas yéene ñëw ci mbirum mi nga xam ne tey mu lëmbe àdduna, muy mbirum Israël ak Palestine, te muy mbir moo xam ne képp kuy jullit laal na la. Mbirum diine daf ci saf sàpp. Sëñ Babacar, nga laaj laaj yu am solo, muy kan moom moom suuf si. Xam naa ne kan moom moom suuf si, suñ ci bëggee dugg dana sori lool, ndax suufu Palestine suuf su yàgg la, gox la boo xam ne it doomu aadama yi yàgg nañ fa lool, mat na 7000 at yu tegal. Kon da ngay gis ne bi ñi njëkk a dëkk ci kaw suuf, ci gox yooyu lañ dëkkoon, muy goxu Cham. Ndax suñ waxee Cham mooy fii Suuriya nekk tey, muy Syrie, te Damas di capitale bi, fii ñuy wax Liban tey, fii ñuy wax Jordanie, fii ñuy wax Palestine, ak lenn ci Sinaï. Ci foofu suñu waxee Cham, foofu la ñuy tuddee Cham, muy Cham gu mag googu. Foofu nag soo xoolee yonent yi ngay dégg yépp, moo xam su ak la wàcc tuuti jëm ci côté Iraq, laal ci Kurdistan bi, laal ci tuuti ci Turquie, foofu la doomu aadama yi ngay dégg yépp foofu lañ commencé. Yonent Yàlla Nuux ba ci li jiitu yonent Yàlla Ibrahim, Kanaan yi surtout nga xam ne ñoo dëkkoon foofu. Babylone yi ngay dégg, Babylone bu njëkk ba ak bu mujj bi, Ashuri yi, Samiri yi ak yeneen xeet yoo xam ne jaar nañ foofu. Xeet yooyu nag yàgg nañ fa ba ci Palestine bi nga xam ne Palestine bi ci la jóge, ba bi ñuy ñëw ci jamono yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Ibrahim ma nga jóge fële ci côté Irak la jóge, côté Iraq wala côté Turquie, foofu la jóge ci xooru Kaldaan, ñenn ñi wax ci Xaran, ñëw wàcc si ci Kanaan bi. Bi mu fi ñëwee tamit dafa duggaatoon Égypte, waaye bi mu dellu si waatee ci lay door a sancaat foofu. Terewul nag ne am na ñu fa fekkoon, am na ay xeet yoo xam ne ñàkk nañu dëkk foofu, fa la leen fekkoon. Bi nga xamee ne ñëw nañu, Ibrahim, xam nga bi mu fa dëkkee dafa daal di toxu, dafa fa daal di toxalaat njaboot yi, muy doom ya Ismail ak Isxaqa. Dafa daal di yóbbu Ismail ci Hijaz, ci fi Màkka nekk tey, waaye Isxaqa mu dëkkal ko foofu. Foofu itam la Ibrahim nekk, waaye mbokk ma Luut itam soriwul woon foofa, ndax mi ngi nekkoon ci Jordanie bi.
Ba lay xew foofa la xewoon ca mbirum ñooñ Lóot ña foofu ci walla dexu Jordanie bi. Bi nga xamee ni que Isxaaqa am na doomu Yaqub, Yaqub it mi ngi dëkkoon foofu ci Kanaan bi. Ba jamono yi yonti yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam, foofu nag ci la yonti yàlla Yaqub, ndax kuy wax banu Israël Yaqub moo tax nga di ko wax. Ci jamono yonti yàlla Yaqub nag ci la banu Israël daal di génn foofu, maay yonti yàlla Yaqub ci boppam bi ñu ginnaaw bi ñu jaayee Yusuf mu dem Misra, ba yàlla may ko fa la muy may. Bekkoor bi amoon foofu moo taxoon Yusuf daal di toxoo ci Kanaan, mooy baay Yusuf boog muy Yaqub, te Yaqub suñ ko waxee mooy Israël, te Israël suñ koy laaj mooy Abdullah, jaamu yàlla bi. Loolu lay firi. Kon la yàlla waxoon ca Ibrahim ak ndénkaan yim dénkoon doom ja ak sët ba, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kon baat boobu moo feeñaat ci turu Yaqub bi muy Israël di Abdullah. Biñ bekkoor bi ñëwee nag ba ñu bàyyiwaat fi Kanaan, daal di dem dëkki Égypte, fekk fa Yusuf. Foofu def nañ fa ay at yu bare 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 bari, ay siècle yu bare bari def nañ ko fa, ndax fa la ñu des nekk fa ba jamono yonti yàlla Muusa. Bi nga xamee ne yonti yàlla Muusa ñëw na nag te Firawna sonal leen fa, ci la ñu digal Muusa na jéggi waat géej gi, dellusiwaat pour ñëw ci dëkk si ci suufu Kanaan boobu. Waaye yàlla def Muusa itam mu jul ana egsi, ndax bi ñu génnee ba jéggi géej gi ba ñëw ci saxaraa bi, foofu dañ fa réer. Réer googu ñu fa réer it, foofu la Muusa mujj des. Banu Israël continuer di traîner foofu ci zone boobu ba lu jege ci jamono yonti yàlla Daawuda bi muy jub si. Foofu la ñu banu Israël nag bi ñu bëggee dellu si foofu nag, ci la ñu laaj seen yonent ba. Ci la yàlla waxoon mooy alam tara ilal mala min bani Israël min baadi Muusa. Bi nga xamee ne wax nañu ak seen yonent boobu na leen yàlla indil buur boo xam ne moo leen di jàppale bañ mën a xeex ba jotaat foo xam ne dinañ fa mën a jote seen teraanga. Ci la yàlla yebal ci ñoom nag buur boobu ñuy wax Taaluuta, ki la ko yàlla def buur. Waaye gis ngeen la ca xewoon, jarul ñu ciy egg ndax historique bi moo ñu gën a yitteel. Ci la ñu dem xeexi ak ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Bi ñu xeexee ak ñoom it ci la ñu leen gañee, daal di fal nag yonent yàlla Daawuda muy buur foofu. Nguurug yonent yàlla Daawuda itam gis ngeen la ca xew ak li ko yàlla baaxee Daawuda ci ay moyens matériel ba nga xam ne not na fu bare bare ci gox boobu. Bi fi Daawuda jógeet, doom ja Suleymaan ñëw attewaat gox boobu ak nguuram gu rëy googu nga xam ne atte na ko foofu. Kon Daawuda ak Suleymaan ak diggante seen diggante nguuru Taalut def na lu jege 80 at ñoo xam ne nekk nañ ko foofu ay buur. Bi nga xamee ne Suleymaan génn na àdduna nag, ci la nguuru Israël googu daal di xaaj ñaari xaaj. Xaaj yooyu mu xaaj nag commencé ni ñu néew doole, ñu commencé nekk sous domination, maanaam yeneen buur ñëw nanguwaat foofu, ëpp leen doole, xaw leen a yilifaale, nga xam ne dañuy nekk ay buur waaye genre gouverneur rek lañ fay nekk. Nguuru Israël moo xam Ashur yi nga xam ne jaar nañ fa, moo xam Perse yi, moo xam babylonien yi nga xam ne dikkaat nañ fa nangu foofu, ba romain yi ñëw nanguwaat foofu. Loolu yëpp nag bi nga ay nguur yooyu fa jaar yëpp tax na Israël dem na ba mujj mu mujj disparaître complètement ci zone boobu, rawatina bi nga xamee ne romain yi ñëw nañu ak babylonien yi, ñu daal di tasaaroo nag ci àdduna. Yahut yi daal di tas, ay benn benn nag desoon nañ fa, waaye ñu bari ci ñoom tas nañ ci biir àdduna bi. Kon foofu sëñ Babacar, sooy seetlu da ngay gis ne ay peuple ñoo fa mos di dëkk, waaye nag ay domination yu bari jaar nañ fa, ay nguur yu bari jaar nañ fa. Wax nañ la ne la israéliens yi avant ñu fay dëkk, Kanaan yi fa la xam, parce que Kanaan yi fa la ñu nekkoon, mooy Babylone bu njëkk ba ak ba mujj ba. Léegi yooyu soo xoolee bi nga xamee ni que Ashur yi jaar nañ fa, Samir yi jaar nañ fa, yeneen buur jaar nañ fa, Perse yi ñëw nañ fa, Romain yi ñëw nañ fa, xeet yi fa jaar yépp ilif foofu bari na. Égypte colonisé na foofu, Égypte nangoon na foofu ay jamono. Léegi yooyu yëpp bi nga xamee ni que kon Israël dañu ñëw fekk fa ay nguur, ñu xeexoon fa ba am fa nguur, waaye jógewaatoon fa dem. Waaye itam muumuñu woon suuf si nga xam ne seen suuf la, même su fekkee ne am nay jamono Yàlla mu ne leen dem leen suuf seen ngeen dem dëkki fa. Waaye nag bañ leen ko waxeet, buñ fàtte ne demuñu daal di fay dëkki. Looloot andi amoon na ci jamono yonent Yàlla Musaa ak yeneen jamono yoo xam ne taxul ne ñëw nañu rek moom suuf si. Am nay jamono nag dominé woon nañ foofu, comme ni nga xam ne yeneen xeet it dominé woon nañ ko, comme Perse yi, comme Babylone yi, comme yeneen ak yeneen. Bi nga xamee ne ñëw nañ nag ba ñoom ñu tasaaroo waat ci àdduna, jullit ñi itam ñëw nañaat fa dominé foofu. Waaye bu ñu fàtte ne itam domination yooyu am yëpp tekkiwul ne ay nit ñu bees ñoo fay ñëw nangu foofu dëkk fa, déedéet. Nit ñi fa dëkkoon ñoom ñooy dugg ci benn diine, moo xam bi romain yi ñëwee wala chrétiens yi bi ñu fa ñëwee ñu def leen ay chrétiens, wala romain yi biñ fa nekkee, wala perse yi biñ fa nekkee, nga xam ne yi fa xew yépp noonu la doon demee. Colonisation lay doon. Colonisation ne suñ ko waxee tekkiwul ne kii day ñëw indi ay nitam dëkk fi, jële fi ñu fi nekkoon, waaye ñu fi dëkkoon toujours ñoo fiy dëkk. Kon Kanaan yuun ya fa dëkkoon ca jamono yonti Yàlla Ibrahim wala lu ko jiitu, ñooñu ñoo fa continuer yi nekk ba tey. Selon nag ñiy coloniser foofu, domination ba fay am mën naa soppi seenu làkk wala mu soppi seenu nàngam. Te Kanaan yu yot làkk yi ñuy làkk mooy làkk yi tey arab yi ci la ñu bokk, ibra yi ci la ñu bokk, ak yeneen xeet yi nga xam ne ñoo nekk bokk ci kii yooyu, xeetu waxin yooyu. Kon bul fàtte ne arab yi kon dëkkoon nañ foofu jamono yu yàgga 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 yàgg. Ndax soo gisee lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rixlatu chitaay wa sayf, rixlatu chitaay wa sayf, benn bi nga xam ne ñu ngi doon dem Cham, foofu lañ doon ñëw, foofu muy Palestine boobu, foofu lañ daan ñëw, zone boobu lañ daan ñëw di fi defe seeni commerce ba Xazza bi tey muy Gaza. Foofu la maamu yonent bi Hachim ibnu Abdal Hachim ibnu nga xam ne mooy baayu Abdal Mutalib mi jur Abdallah mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi des foofu c'est Gaza. Ginnaaw bi nga xamee ni ñëwoon na fa doon fi jënd si ay marchandise. Kon foofu waa Xijaaz dañ fa daan ñëw di fa jënd si marchandise, rawatina ci waxtu tàngaay, parce que su dee waxtu sedd foofu dafay sedd, waxtu tàngaay nag Yemen mooy dañuy ñëw Cham. Su dee waxtu sedd dañuy dem Yemen, parce que Yemen day tàng ci heure sayf bi. Waaye su dee heure hiver bi nga xam ne kii la, Cham dafay sedd. Kon dañ daan def rixlatu chitaay wa sayf, su seddee ñu dem Yemen, su tàngee ñu ñëw Cham. Loolu moo indi rixlatu chitaay wa sayf. Su ko defee loolu yëpp nag suñ ko gisee, kon dañuy gis ne bi lislaam ñëwee ci jamono yi Seydina Omar ibn al-Khattab, ci la jullit ñi ñëw foofu. Bi fa jullit ñi ñëwee itam, ñu dugg Palestine daal di koy nangu, nga xam ne nguuru jullit moo fa commencé di dox. Terewul nag ña fa nekkoon ñi dugg nañ ci lislaam, am ci ñoo xam ne dañu des ci diine chrétien, am na benn benn yahut it yu fa nekkoon, dañ leen a bàyyi ñu des seen diine yahut. Kon loolu moo waral nga gis zone boobu ba léegi diine ya dajaloo fa, moo xam yahudiya la, moo xam nasaraaniya la, moo xam islam la, ci jamono Seydina Omar. Bi ñu ñëwee ba xam ne dawlal Abbas yi ñëw na, ba Mongol yi ñëwoon ak kii yët ñëwoon nañ bay jamono ñu nanguwaatoon zone boobu, ba nga xam ne ñoom Salahuddin al Ayubi ñoo dellu si waat récupéré waat ko, muy Yusuf ibnu Najmuddin al Ayubi. Bi nga xamee ne loolu am na itam, ba ñu ñëwaat ba l'empire turc muy dawlal osmaniya, bi mu ñëwee occupé waat na suuf soosu. Kon Turquie yet occupé nañ foofu ay jamono yu yàgg yàgg yàgg, parce que Turquie nag ñoo ko mujj occupé. Ba bi ñëwee ci 19e siècle bi, ci la benn buuru arab bu ñuy wax al Malik Hussein ibnu Ali ibnu Muhammad al Hashimi, bokk ci shurafa yi, ñëw ànd ak nangu côté boobu, nanguwaat zone bi ci Turquie yi, daal di fay commencé créer malikul Hijaz, maanaam malikul arab dañ ko doon tuddee, Moom moo njëkk a xeex ak Turquie yi ba nanguwaat zone boobu, daal di koy def, ñu daal di koy digoon nguuruk arab. Loolu ci jeexitalu 19e jëm 20e siècle bi la, ak ndimbal loo xam ne anglais yi dimbale woon nañ ko pour ñu jëlee fa l'empire turc. Waaye itam ak coalition yoo xam ne amoon na ci digganteem ak buuru nguuruk Angleterre pour nañ fexe ba xeex ak l'empire turc, affaiblir ko pour mën a taxawal nguuruk arab foofu. Waaye boobu anglais yi lañ doon wax du woon dëgg ci ñoom, am na leneen lu ñu amoon jubluwaay. Kon lii soo ko xoolee, soo boolee lépp, da ngay gis ne nguur googu nga xam ne moom la anglais yi doon taxawal, nguuru arab googu, am na benn wor yu nekkoon ci ginnaaw yu ñu lalaloon malikul arab muy Xuseyn ibnu Ali ibnu Muhammad al-Hashimi ak doomam yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, Ali ak ñeneen ña, Faysal ak Zayd, ak su ko defee ñooñu jàppale woon ko ci ba nga xam ne ñoom ku nekkit joxoon nañ la benn pàcc ci biir état arabe boobu. Waaye nag bi nga xamee ne anglais yi jekku nañu ba ñu daanee l'empire turc ci après première guerre mondiale bi mu jeexee ba état turc boobu daanu, ci la ñu gis leneen. Fekk na booba ñu ngay togg leneen. Sëñ Babacar, lii soo ko xoolee kon da ngay mën ne arab yi moom, wala bokk suuf soosu moom ñi ñuy tuddee palestinien, parce que soo waxee arab kese dafay compliqué, mais palestinien ñi nga xam ne ay arab lañ ci ñoom ak ñi nga xam ne yeneen làkk lañ, waaye dem nañ ba réer ci seen làkk, réer ci biir làkku arab yi. Ndax xam nga domination su xësee am, peuple bi nga xam ne ñoo ëpp doole, ñoo dominer rek, toujours seen làkk dafay gën a dominer yeneen làkk yi fa nekk. Day mujj làkk yu bari yi fa nekkoon dañuy mujj disparaître, parce que làkk yu bari nag jaar nañ ci zone boobu. Waaye arab yi ak domination wu l'islam ci jamono boobu dafa yàgg yàggaay boo xam ne mujj na làkk yi fa nekkoon yu ci bari mujj nañ dugg ci biir làkku arab bi, réer ci biir. Malgré que nag du terewul ne arab yi yàgg nañ ci zone boobu depuis jamonoy maam Ibrahim, arab yi ñu ngi woon foofu. Kon looloot il faut ñu bàyyi ci xel, parce que kanaan yi ñuy wax, xam nga làkk simit yi, làkk yooyu yëpp dañoo bokk benn delluwaay. Loolu itam ñu bàyyi ci xel. Kon peuple yi nga xam ne ñoo dëkkoon foofu duñu ay ibra, duñu ay leneen, ñoom ñoo dëkkoon ci zone boobu. Kon ibra yi dañ fa ñëw fekk leen fa. Domination la, am nay jamono boo xam ne dominé woon nañu zone boobu, comme ni nga xam ne am na ñeneen ñoo xam ne dominé woon nañu zone bi, comme Babylone, comme Ashur, comme Samiri, comme yeneen xeet dominé woon nañ zone boobu, comme Perse yi, comme romain yi, comme jullit ñi nga xam ne jullit ñi biñ ñëwee moom dañoo ñëw ak population yi fa dëkkoon rek, ñu islamiser zone bi ba tey moo waral ñu demoon ba 80% yi nekk ay jullit, 10 nangam pour cent yi nekkoon ay chrétien, demoon ba ay 5% nekkoon ay yahut. Loolu moo fa nekkoon ba bi ñuy ñëw ci jeexitalu 19e di dugg ci 20e siècle bi, loolu moo fa am. Kon sëñ Babacar, yaakaar naa ne lii lenn la ci lii tax. Kon xam naa ne li ñuy mën a wax ci suuf soosu ak naka la demee. Léegi nag leneen li nga laaj itam, lan moo waral pëccëxoo bi nga xam ne kenn munu ko fay? Loolu suñ ci duggee ba léegi mooy ñi nga xam ne ñoo am intérêt pour suuf soosu nekk suuf soo xam ne day nekk suuf boo xam ne ab xëccoo fay am, ab xuloo fay am boo xam ne du jeex. Ñi ci am intérêt mooy l'Occident. Te loolu li ko waral daf ci bokk bi nga xamee ne yaxuut yi ñu ngi daja tasaaroo woon ci àdduna bi. Bi nga xamee ne yaxuut yi tasaaroo nañ ci àdduna bi, rawatina ci fi ñuy wax Europe centrale ak Europe de l'Est, yahut yi dañ fa xawoon a sonn lool. Sonn boobu ñu fa sonnoon nag, lu ëpp ci li ko waral mooy yahut yi duñ dul intégré wu ci benn famille, maanaam seeni famille bopp la ñuy àndal, seen diine bopp la ñu yore, duñu jaxasoo ak nit ñi. Ñu ngi njëkk a feeñal xalaat nu ñuy def ginnaaw bi nga xamee ni sonal nañ leen ci Europe yëpp sax, rawatina Europe de l'Est ak Europe centrale.
Ñu ngi njëkk a feeñal loolu ci 1800, vers les années 1880, 1840, 1840. Moses Hess, ku ñuy wax kooku, moo njëkk a xalaat nu ñuy def ba am état boo xam ne bu indépendance la, yahu juif boo xam ne bu indépendance la, bu indépendant la. Léegi ci 1862 ci la commencé nag daal di xalaat nu ñuy def ba dekkal Juda, yahudiya, diine mooy réewum yahud moomu nga xam ne moo amoon ci Palestine, nu ñuy def ba dekkal ko. Loolu moo indi ci 1870 jëm 1880, 84, 82, 84, ñu daal di def benn congrès juif, benn congrès boo xam ne dañu dajale juif yi nekk ci àdduna bi, xalaat nu ñuy def ba am fuñ dëkki. Booba nag fekk na ñëpp ñu ci doon xalaat, muy Europe, rawatina Angleterre, nga xam ne puissance la woon ci yooyu jamono, ci puissance yi gën a mag ci àdduna bi la, ndax boobu mooy rek kàddu ko àdduna bi. Mën nga wax ne ci lañu xalaat nañuy def ba fexe ba ut réew moo xam réew mu yahud la. Lu jiitu loolu am na ay israélien, ay juif yoo xam ne fexe woon nañ ba jënd ay suuf ci Palestine, commencé woon fa jéem a am yuñ fay taxawal, loo xam yoo xam ne pour préparer seen retour ci zone boobu la. Biñ ñëwee ba 1884, wax nañ ko ci seen première ndaje yi njëkk a def, ak 1897 ci Sion, muy premier congrès juif mondial biñ defoon ci Bâle, nga xam ne Théodore Herzl fa la xalaate nu ñuy def ba taxawal réewum yahud ci suufu Palestine. Lu jiitu loolu sax fekk na xalaataloon nañ leen. Lu jiitu loolu sax fekk na xalaataloon nañ leen nañu taxawal benn état juif, yóbbu ko fële ci Amérique latine. Xalaatoon nañ loolu. Am ñu xalaatoon ci Afrique fu ñuy def benn état wu yahud, ba anglais yi amoon na fu ñu jotoon a xalaat ci biir Afrique pour fu ñu leen di yóbbu. Waaye itam loolu yëpp moo taxoon na yahud yi moom seen bët ñu ngi ko gënoon a teg ci suufu Palestine. Waaye boobu buuru arab yooyu nga xam ne ñoo fa nekkoon, anglais yi naxoon nañ leen, maa waxoon naa ko ci commencement, pour que nañu fexe ba taxawal leen benn nguur pour daaneel l'empire turc. Bi nga xamee ne ñëw nañ ba ci 1916, bi nga xamee ci ñu ngi ci deuxième guerre mondiale bi, dañu gis ne anglais yi biñ commencé nangu zone boobu ci état turc bi, dañu daal di séddoo ñoom ak français yi lenn ci Syrie, muy port yooyu nga xam ne ñoo fa nekk, ay Haïfa ak yeneen. Dañ ko daal di séddoo, anglais yi jël lii, français yi jël lii, ak complicité Russie. Russie nga am droit ci port yooyu di fa mën a jàllale ay gaalam, même su fekkee ne jox sédduñu ko woon ci suuf si, waaye bàyyi woon nañ ko mu am fa jàlluwaay. Loolu nag may na ci la arab yi commencé xam ne ah, gars yi kat liñ waxante woon ak ñoom ak lii commencé di xew wuute na. Ci foofu lañ commencé, bi nga xamee ne congrès juif bale taxaw na rek, ci la ñu commencé di fexe nu ñuy def ba encourager benn immigration juif, di leen yóbbu ci suufu Palestine. Kon nga déglu baatu immigration juif ngay dégg ci suufu Palestine, maanaam di toxal juif yi ñuy immigré ji di dem ci suufu Palestine. Loolu nag anglais yi doon ko encouragé, waaye ci secret lañ ko doon def, dañ ko daan nëbbu ndànk-ndànk. Ku bëgg a dem ñu lay encouragé. Yahut yi itam ñu mel ne que nga xam ne ñoo créé woon congrès yooyu, amoon benn idéologie nationalisme yahut ak sionisme, nga xam ne mouvement libération nationale lay doon, boo xam ne dañuy taxawal état boo xam ne dañ koy taxawal ci suufu Palestine, waaye itam état boo xam ne dafay tënku ci sionisme ni nga xam ne congrès juif boobu seen règle yi ñu tëraloon ci loolu lay tënku. Waaye itam il faut que ñu taxawal ci loo xam ne itam day dellu ci diine yahudiya, parce que diine dafa nekk lu fort loo xam ne lépp loo bëgg a taxawal, su fekkee ne pas-pas daf cal jaxasoo, dafay tax loola dafay mën a gaaw a dëgër. Mais su fekkee ne da nga ko taxawal nii rek ci ngelaw, te rawatina fu dara nekkagul, nga bëgg fa taxawal sans pas-pas dugg ci, du yomb. Loolu nag moo tax dañu daal di jël pas-pas Diine yahudiya ak nationalisme, muy ñaar yoo xam ne soo ko lëmasee, lépp loo ko lëmas rek pour nga tabax ci li nga bëgg a tabax dafay gaaw. Ñu commencé continuer ci yoon woowu. Ñu commencé continuer ci yoon woowu di roñ juif yi nga xam ne ñoo nekk ci Europe, di leen encourager itam pour ñuy dem ci suufu Palestine di fa immigré ji, di fexe ba ñuy am foofu ay suuf, di fexe ba ñu am fa ay jàngukaay, di fexe ba ñuy jënd ci arab yi wala ñu di leen fexe bundu xataal di jël ci suuf yi di fa dëkk. Biñ ñëwee ba nga xam ne Hitler falu na ci 1933, loolu Hitler daal di commencé bokk ci ñi nga xam ne wax nañ ne ci ñu doon gën a xatal yahut yi lañ bokk. Lu jiitu loolu am na benn ki nga xam ne ci ñi jiitu ci ñi gënoon a encouragé la, mooy ki ñuy wax Balfour, ko nga xam ne ci ñi jàpp gënoon a fexe ba yahut yi mën a dem ci suufu Palestine ci la bokk. Kooku itam kenn du fàtte mbiram. Waaye bi ñu ñëwee ba 1933, wax nañ ko, bi nga xamee ni que Hitler commencé na xatal yahut yi comme niñ koy waxee, parce que am na sax ñoo xam ne dañ ne, parce que loolu nag tubaab yi dañuy bañ ko tudd ci Europe sax ñu jàpp si la. Dañuy wax ne Hitler defu leen woon dara, gars yi ay complot la yu ñu laaloon pour mën a fexe ba gën a mën a gaaw a yokk encourager immigration yahut yi pour yóbbu leen Palestine. Te loolu tamit am na ñoo xam ne wax nañ ko, lu tax ba tey ku ko wax ñu jàpp la. Ah, loolu beneen mbir la. Kon yooyu yëpp nag fexe nañ ba 1933 bi Hitler faloo ak yooyu fa xew yëpp ci camp de concentration, rey gi mu doon rey juif yi ak yeneen ak yeneen ak liñ ci wax yëpp. Bi ñëwee ba guerre bi jeex en 1945, ci la ñu gën a encouragé waat loolu, fekk yahut yi ñu ngi commencé bari foofu. Anglais yi itam dañu daal di déclarer ne dañuy génn ci suufu, parce que bul fàtte ne ci 1920 dañu dénk Angleterre bi, ginnaaw bi l'empire turc bi daanoo, dañu dénk Angleterre mu yore administration wu suufu Palestine. Léegi nag Angleterre bi nga xamee ne ñëw nañ ba 45 bi guerre bi jeexee, moom dafa déclarer ne dafay génn ci suuf yooyu. Dafay génn ci suuf yooyu. Léegi bi mu ne day génn suuf yooyu, ñu ne nañ fa taxawal ñaari état, benn état arabe ak benn état juif. Waaye anglais yi dañu complot woon ak juif yi ba nga xam ne suuf bu ñu bàyyi rek, juif yi dañuy ñëw daal di koy occupé. Fu anglais yi roccee ko rek, juif yi dañuy ñëw occupé foofu. Bi ñu ñëwee ba kii ci la ñu def résolution Nations Unies, ñu ne nañ séddale suuf si, jox arab yi 45%, daal di jox yahut yi 55%. Te boobu waxtu woowu kat yahut yi, arab yi ñett ci nañ leen ci zone boobu. Te loolu nag da ngay gis ne ab séddale la boo xam ne bu dëng la, ndax immigré yi nga xam ne ñoo fa ñëwoon léegi ñoom lañ bëgg a jox suuf si lu ëpp ñi nga xam ne ñooy cosaanoo ci foofa, ñoom ñoo fa dëkkoon, seeni maamaati maamaati maam dëkk fa. Te yahut yooyu ñoom ñu nga jóge ci Europe, ñuy jóge ci feneen ak am Europe centrale, Europe de l'Est, Europe de l'Ouest, ñëw dëkk si, fekk si fa, immigré si fekk si fa, ñuy séddale bëgg leen a jox lu ëpp, ndax neey seen maam lu ëpp 5000 at wala lu ëpp 2000 at ak nangam fii la dëkkoon, 3000 at fii la dëkkoon. Ah, loolu xam nga mbir la moo xam ne kenn xamul noo koy tuddee. Léegi nag bi nga xamee ne que loolu am na, ci la arab yi fippu. Arab yi fippu ci 1947 bi ginnaaw bi Israël déclaré état yahud boobu, deful ay waxtu rek ci la ko Occident yépp daanaka reconnaître, muy États-Unis ak Angleterre daal di reconnaître état yahud boobu. Waaye bi ñëwee ba 48, arab yi daal di coalisé attaqué foofu di Israël. Coalition arabe boobu attaqué woon Israël nag, biñ commencé xeex ci la ñu daal di ne nañ taxawal arrêté guerre bi. Waaye biñ fexee ba arrêté guerre bi, arab yi erreur biñ def mooy waxtu wi nga xamee ne créé nañu état wu Israël, arab yi dañu waroon créer ñoom itam état arabe bu Palestine. Waaye boobu arab yi seen xëccoo mooy Égypte dafa gis ne li féete côté am ci Sinaï ak Gaza moom moo ko moom.
Jordanie jàpp ne li nekk ci wàllaa dex wi nele moom moo ko moom. Syrie jàpp ne li nekk ci côté Golan bi ak côté boobu moom moo ko moom. Ku nekk di xëcc sa wàll pour téyewaat ko, delloo ko sa suuf. Loolu nag moo may Israël mu commencé di xëcc ci suuf yooyu di occuper. Anglais yi jàppale ko ci loolu, ñu fexe ba di occuper suuf yooyu. Loolu indi jafe-jafe, indi jafe-jafe arab yi. Ñu continuer ci loolu ak xëccoo yooyu, xeexoo yooyu, di ko xëccoo ko xeexoo ba bi ñuy ñëw ci 1967, am na xëccoo yu bari ak xeexoo, parce que foofu la xeexoo yi commencé dëgg-dëgg. Ndax lu jiitu loolu xëy na juif yi bari wuñ fa woon, kon donc ay jote daaw fa woon mën a bari. Bi juif yi commencé immigré nag, ci la jot yi commencé di am. Waaye itam bi nga xamee ne rawatina nag diggante 47, seen première guerre boobu, ba ak 67, seen guerre boobu nga xam ne mooy guerre bi nga xam ne état arabe yëpp daanaka Israël daf leen di duma ci ay fan. Bi ñu ñëwaatee ci 1973, ñu attaqué waat ko une deuxième fois, Égypte ak Syrie daal di am benn coalition bu leen jàppale, dëkku arab yu bari bokk ci, ay dëkku jullit yu bari bokk ci, ñu attaqué waat. Waaye itam Israël gañewaat leen, nanguwaat ci ñoom ay suuf yu bari. Yooyu yëpp nag moo waral Israël gën a occupé suuf yi, dem ba mujj mu nangu presque suuf ba bàyyi lu leen lu man lu daanaka sax matatul 20%, 17% territoire Palestine bi yëpp ca la ñu amoon la leen bàyyil. 45% yi ñu doon xeeb, léegi 17% lañ ci dese. Bande Gaza bi gis nga ko. Bi 73 nag, bi nga xamee ne que loolu am na, biñ ñëwee ba 75, ci la ñu Anwar El Sadat daal di juboo ak Israël ci ndigal ak jàppaleek États-Unis. Loolu naqare woon na réewi arab yu bare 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 bari, ba tax na réew yu ci bari sax dañu daal di coupé woon seen relation ak Égypte. Bi ñu ñëwee ba 1979, loolu moo indi rayuk président Sadat mi nga xam ne moo amoon signé woon accordu Camp David yooyu. Ci la ñu delloo itam Égypte Sinaayam. Waaye itam bi nga xamee ni que Moubarak falu na, mbir mi di cëngañ cagañ, ci la réew yu commencé waat sax am ay relation, dellu si waat seen relation ak Égypte. Mais Égypte am nay jamono pays arabe yépp ko isolé woon ndax juboo googu nga xam ne moom la juboo woon ak Israël. Su ko defee loolu yëpp suñ ko xoolee, soo ko boolee, da ngay gis ne kon Israël depuis 1800 et quelque ñu ngi koy préparer di ko togg pour indiwaat ko ci suufu Palestine. Te loolu li ko def, xam naa ne tubaab yi, muy États-Unis, muy wala sax lu jiitu États-Unis, Angleterre moom mu njëkkoon yor projet bi ak Occident ay France, ñooñu ñu njëkkoon yor projet bi, parce que boobu yahut yi sonal nañ leen ci biir Europe. Te yahut yi sonle woon nañ ci biir Europe, muy ñaari sonle. Dañoo sonle woon, ñu sonal leen, parce que sonal gi ñu leen sonal mooy dañ leen intégré wuñu leen woon te dañ leen doon sonal ci biir Europe lu baree bari. Waaye ñoom itamit dañoo sonle woon parce que fu ñu nekk dañuy beru, du ñu jaxasoo ak nit ñi. Loolu taxoon européens yi mun ñu woon tolérer loolu. Looloot dëkk yi nga xam ne ñoo amoon ay yahut yëpp dañu bëggoon a débranché wu ci juif yi. Léegi pour ñu débranché ci ñoom, il faut que ñu am fu ñu leen yóbbu, parce que xajoowuñu woon ak ñoom. Léegi nag yóbbu googu moo waral ñu doon encouragé ak nax arab yi pour indi leen ci suufu Palestine. Loolu moo waral indi gi ñu indi yahut ci suufu Palestine. Il fallait ñu am fu ñu leen yóbbu. Donc suñ leen fa yóbboo, il faut que ñu protéger leen. Il faut que ñu protéger leen ba nga xam ne kenn du leen déloger foofu, parce que suñ leen fa yóbbuwante amul mesure d'accompagnement nga xam ne dañ leen di accompagner ci nekk gi ñu nekk foofu. Su boobaa il faut que ñu jëlee leen fa, ñu déloger leen. Donc loolu moo waral Angleterre, France ak yeneen réew yi nga xam ne ñoo mel noonu. Ak bi ñëwee ba 1945, États-Unis falu jël, parce que Angleterre, bul fàtte ne lu jiitu Première Guerre mondiale moom moo nekkoon ci trône bi, moo doon gendarme du monde, moo ëppoon doole, moo ëppoon armée. Bi nga xamee ne jóge nañ ci deuxième guerre mondiale nag ba États-Unis jël trône bi ànd ak Occident, ñoom ñëpp ñu ñëwaat nekk ay taalibeem, ci la États-Unis jël relais bi, parce que moom itam dafa am ay yahut yu bari.
Immigration boobu ñu continuer di ko doxal, di ko encourager ba jëmmi Yàlla ji tey nga xam ne ñëpp ñu ngi encourager immigration juif boobu muy di gën a dugg Palestine, di gën a nangu, di gën a yaatal Israël, di gën a nangu suufu palestinien yi, di fa gën di dëkk. Da ngay gis palestinien boo xam ne amoon nay tool, amoon nay nangam, waaye dañuy fexe itam ba ku ñu xeexal wala dëkk bu ñu songu attaqué ko, colon yi dëkk bu ñu songu attaqué ko, ña fa nekk suñ dawee rek dañuy lakk dëkk bi, ña fa nekk suñ dawee ñu daal di nangu suuf sa, génne leen ñu dem Syrie wala ñu dem Jordanie wala ñu dem Égypte, ñu bàyyi du ñu génn moom duutuñu dugg si. Moo waral camp yi ngay gis ci Jordanie, camp yi nga gis ca Liban, ba loolu ci la guerru Liban déclenché entre faction palestinien yooyu nga xam ne ñoo fa nekkoon, ñi bokk ci OLP, ñi bokk ci kii, ñu xeet yooyu jihad islamique ak yeneen ak yeneen. Loolu moo indi sax guerru Liban ci lay jógee déclenché, parce que clan yooyu ñëpp dañu armé woon. Loolu moo créé guerru Liban, muy guerre bu méttee métti boo xam ne itamit li ci dee ci bakkan bari woon na lool. Mu nekkoon xeex boo xam ne Hezbollah bii ci la juddoo ak yeneen ak yeneen milice chrétien ya fa nekkoon, ñoom Samir Jaaja ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñoo fa nekkoon, te lu bare bare juddoo ca, muy masbaxa yi nga xam ne amoon na fa Sabra Shatila, ñu rendi woon ci ay xale yu bare bare bari, ak wër gi nga xam ne gawoon nañ ko camp palestinien ñoom Yasser Arafat ba ñu jóge woon fa ñëw Tunisie, toxaloon seen camp bi foofu, ak yeneen yeneen yoo xam ne amoon na foofu, ak déstabilisation bi nga xam ne déstabiliser nañ ko état wu Liban ba jëm Yàlla tey Liban mënatul am réew moo xam ne mu bennoo la ci genn nguur, gannaaw bi nga xamee ne que guerre yooyu jeex na. Kon da ngay gis ne Israël soo koy xool ba ca jàngat ko, da ngay gis ne benn état européen la boo xam ne européens yi seen bopp seeni population ñoo fa nekk, ñu fexe ba samp ko ci biir Moyen-Orient. Moyen-Orient gi nga xam ne alal, xeetu ressources yi nga xam ne mooy doxal àdduna yëpp presque ci zone boobu lay jóge, moo xam pétrole la, moo xam gaz la, moo xam yeneen ressources, foofu lay jóge ci zone boobu. Léegi ñu fexe ba tëral dugal fa benn réew boo xam ne réewu européen la, ay doomi européen ñoo fa nekk, yore ay nationalité européenne. Ñu fexe ba dugal leen foofu, di leen armé, di leen jàppale, di leen dimbale pour ñuy gën di am ay terre, di gën di ami suuf, waaye itam di gën di créer benn tiit ci population yi nga xam ne ñoo fa dëkk, ba nga xam ne du ñu am jàmm, jàmm joo xam ne jàmm ju dal la. Ña fa dëkk lu ñuy commencé def insécurité li ñuy sentir, lu waay ku nekk yaa ngi fexe ut koo xam ne da ngay wéeru ci moom pour mu sécuriser la. Ñii dem wéeru ji ci Union soviétique, ñii dem wéeru ji ci États-Unis, ku nekk ut foo wéeru pour que ëllëg ku la bëgg a songu nga am foo delluwaay. Ñoom nag arab yi njuumte biñ def mooy jéemu ñu utal seen bopp doole, mais dañoo bëgg a wéeru ci doole jàmbur, te doole ji ñu wéeru mooy dooley seen noon, mooy dooleel seen noon. Loolu itam jàngat buñ deful la, defuñu ko ci yeewuñ ca Angleterre lam defoon al Malik Hussein ca 1920 jëm 1916 la fa xewoon, jàngatuñ ci. Waaye jàngatuñ ci net li xew ci 1945, 45 jëm 47 ba 49 ci seen guerre boobu ñu defoon ak Israël, ak jàppale gi nga xam ne moom la Amérique ak Occident ba ci Nations Unies jàppale woon Israël ba mu génn ci guerre boobu. Waaye itam jàngatuñu itam li xew ci guerre 67 ak ni nga xam ne noonu lañ jàppale Israël ba mu gañe leen, ak ci guerre 73, yooyu yëpp jàngatuñ ci. Jàngatuñu ci yooyu nag moo waral ñu bàyyi ñoom seen benno, bàyyi seen lépp, bàyyi Israël mu posé wu, Amérique samp ko fa ak ay alliés, parce que sooy xool Occident ñoo fa samp Israël. Mais dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw diine ji, parce que il faut que wax naa ko ci commencement ne diine dafay loo xam ne ak nationalisme lépp loo ko lëmës rek loola pour nga tabax ci li nga bëgg a tabax dafay yomb, ndax gëm-gëm dafa fort ci doomu aadama. Doomu aadama mënul dem sans gëm-gëm. Loolu moo tax bi nga xamee ni que Israël gars yi samp nañ ko fii, il faut ñu taxawal ko, jàppale ko. Benn mu nekk benn menace ci noonam yi nga xam ne moom la dëkkal, parce que bu ñu fàtte ne arab yi ak juif yi ay ñaari xeet lañ yoo xam ne pour ñu déggoo dana jafe lool.
Mën nañu raayalante ginnaaw, mais seenu déggoo du yàgg. Kooku moom il faut que ku xam cosaan, seen cosaan sax, da nga xam ne seenu déggoo du yàgg te seenu noonoo yàgg na. Soo demee ci alxuraan da nga gis ni Yàlla di tuddee yahut yi, da ngay xam ne kon mbir mi noonu gu yàgg la. Soo demee ci bindu israélien yi, muy yahut yi, seeni bind da nga fay fekk, da ngay xam ne kon noonoo yahut ak arab yàgg na, waaye noonoo jullit ak yahut it yàgg na. Jamono yonti bi ba léegi la fa xew gis ngeen ko, ak yahut yi yan taxawaay lañ doon taxaw ci kanamu yonti bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi ñu ñëwee bëgg a taxawal état boobu, xool nañ bu baax fi ñu koy taxawal fan la, xool bu baax pas-pas yi fa nekk, xool bu baax point bi nga xam ne moo gën a sensible ci zone bi ñu taxawal ko fa. Nga xam ne Quds fa la nekk. Quds nag suñ ko waxee muy Jérusalem boobu, nga xam ne parce que Jérusalem boobu buñ fàtte ne yahut yi créé wuñ ko, lu jiitu Yahuda, lu jiitu bani Israël li fa ñëw la fa nekkoon dëkk boobu, muy bokk ci dëkk yi gën a yàgg ci àdduna bi. Looloot nañ ci bàyyi xel, parce que ñu bëri dañu jàpp ne dëkk bi yahut yi ñoo ko sos, fekk nag sosuñu ko, jiitu na ca Babylone la jiitu woon, fekkoon na ñu sos dëkk boobu. Looloot ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Su ko defee bi nga xamee ni que loolu am na, zone boobu di wax nañ ko zone alal la. Kon soo fa créer état boo xam ne sa base la, say population ñoo fa nekk, créer fa benn tiitaange boo xam ne ñi fa dëkk ñëpp dañuy tiit, nga gëmloo leen ne il faut ngeen am protection, sinon kii dana dal sa kaw. Mais nag gàtt xel gi nga xam ne suñu mbokk wi gàtt nañ ko xel mooy man mënuma comprendre nan laay gëmee koo xam ne sama noon bi may xeexal moom moo ko armé ba pare ñëw ne ma kaay ma aar la. Kooku sooy xool ba ci biir da nga naan arab yi est-ce que ñu ngi doon xalaat. Daal di jël nag point bi, wax naa ko, point bi gën a sensible, nga xam ne dafa fort ci jullit ñi, chrétiens yi am fa wàll, yahut yet dikk am fa wàll, nga jël ko daal di koy jox benn état boo xam ne état nationaliste la, moom gëmul lenn lu dul sama xeet, sama diine sama xeet la ak sama diine ak sama xeet kese. Su boobaa nga def ko ci ñoo xam ne nationalisme arabe yee nañ ko yooyu jamono, parce que bul fàtte ne dañu daal di créer nationalisme arabe itam, muy Égypte ngay wooyee nationalisme ñoom Gamal Abdel Nasser, waaye itam Syrie ma ngay woote nationalisme muy ñoom Hafiz al Assad, waaye itam nationalisme bi mi ngi ci Iraq ginnaaw bi nga xam ne ñoom Saddam Hussein ñëw nañu, nationalisme ma ngi ca Libye ci ñoom Muammar al Kadhafi ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nationalisme bi algérien ñu nga fa. Loolu yëpp nga gis ko ak royaume yi nga xam ne ñoo fa nekk, moo xam royaume saoudien la, moo xam royaume hachimite bu Jordanie bi la, nga xam ne ñooy jeexitalu shurafa yële, ak yeneen royaume yi nga xam ne ñoo nekk ci zone bi noonu. Kon da ngay gis ne point boobu dafa nekk point bu sensible ci mbirum diine, waaye ci alal, waaye itam ci nationalisme, xeet, woote sama xeet, ku nekk di xëcc saw xeet. Su ko defee boobu loolu nag soo xësee def jàmm duutul mën a amati ci zone boobu, parce que li taal ay wi dafa bari, li taal ay wi dafa bari. Xëccoo suuf mi ngi ci, naa fexe am ci suuf si lu bari pour dëkk fi, génn fi ñu ci des pour mën a pelloo sama yëf man kese, muy nationalisme. Ku nekk di ko woote, ku nekk it di woote sama diine, naa fexe ba téye ko sama diine not fii parce que sama maama fi nekkoon te moo fi sampoon diineem. Su ko defee loolu yëpp soo ko boolee, lan ngay gis? Jullit taxaw, chrétien taxaw, juif taxaw. Jullit ak chrétien nag pour ñu composer dafay yomb, waaye juif ak jullit pour ñu composer dafay jafe, waaye chrétien ak juif it pour ñu composer dafay jafe. Loolu nag mu jur ay wuum tàkk woo xam ne caaxaan fayu ko. Ñi ko war a fay itam ñoo koy taal, parce que dañ ci am intérêt, parce que feek Israël mi ngi nekk foofu seen base la. Ñaareel bi mooy feek Israël mi ngi nekk foofu, arab yi duutuñu, seen xel du dal, te lu ñu liggéey dañ koy yóbbu Amérique ak Occident pour ñu aare leen ko. Fexe nañ it ba arab yi ñoom jéemu ñoo defal seen bopp dara, mais dañoo wéeru ci ginnaaw seen noon pour mu aar leen.
Loolu nag tey moo may Israël doole ji mu am ba nga xam ne ñu ngi koy protéger, ba nga xam ne lu ko neex wax, lu ko neex def, te kenn dara du ko ci fekk. Kenn ku koy sanctionné amul, kenn ku koy àtte amul, kenn ku koy résolution Nations Unies yi fi jaar yëpp, résolution bu mënti ñëw, Israël da koy jël sànni ci poubelle bi, faalewu ko. Yooyu jàngat yooyu, sëñ Babacar, suñ ko defee mooy li nga xam ne gis nañ ko lu waral ay wi nga xam ne wutum alal moo xam ne Occident bëgg na koo lekk ci alal ji nekk ci roq boobu, daal di jël réew moo xam ne ay population yoo xam ne ay nationalisme lañ gëm, waaye religion lañ gëm, implanté leen ci gox boo xam ne ña fa nekk nationalisme lañ gëm, religion lañ gëm. Waaye itam ci roq boo xam ne ñoom lañ ci jublu alal ju bari ma nga fa, te pour ñu mën a jot ci alal jooju il faut ñu créer fa l'insécurité pour mën a jot ci alal jooju. Kon da ngay gis ne ku xool mbir mi da ngay gis ne lu baree bari dafa lëmasu ci ginnaaw loo xam ne mooy tax pour fay ko du yomb, parce que ñii ko mën a fay su fayee arrangé wu leen, loolu tax duñ ko fay. Beneen bi ci des it muy yahut yi nga xam ne ñoo nekkoon ci àdduna bi te sonaloon leen yëpp, li ñuy jéem a fexe mooy ñu jëlee leen ci zone ci Europe yóbbu leen foofu pour mucc seenu ay ak seeni coono, su ko defee féex ci ñoom. Looloot day tax du ñu bëgg, dañuy encourager toujours immigration juif bi. Ba tey Israël, képp koo xam ne da nga bokk ci Israël, maanaam juif nga, soo bëggee dem Israël dañ la fay utal suuf, dañ la fay defal at yoo xam ne doo fay taxe, dañuy fexe ba nga mën a fa am liggéey. Yooyu yëpp nag su dajee encourager français bi, russe bi, canadien bi, américain bi, bulgare bi ak suisse bi ak keneen ak keneen, pour wan leen ne Israël mooy réew mi ëpp sécurité ci àdduna, daal di koy tagg taggin boo xam ne ci arméem, ci service secret ne ñii ñoo ëpp doole ci àdduna, technologiquement ñoo fi raw, nangam nangam, wax ba nga xam ne gonflé nañ ko ba ñëpp gëmoon loolu. Loolu nag tey andi na jafe-jafe bu rëy ci ñoom, ndax la ñu jaayoon Israël, njumtaan gi ñu wane woon ma jàppane nit la, ñëpp xam nañ, commencé nañ ja xam ne njumtaan gi kat ndekete lii ak njumtaan la, mais du nit. Loolu jàngat la bu ñu mën a def ci Israël ak coow li lu ko waral ak lan moo tax ay wi neexul fay. Yooyu yëpp suñ ko jàngatee loolu lañ ciy mën a gis. Sëñ Babacar Diallo, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Babacar Ndaw ci tontu bu am solo bi nga def jëmee ko ci laaj bi ñu la gaaraloon, nga indi ci ay leeral yu ama am solo. Waaye képp ku déglu itam say tontu ngir xam-xam bi dina xam ne lenn lu ci ne rek dang yaa ngi koy tënk. Waaw, Cheikh Babacar Ndaw, foofu laaj bi ñu fi dugalaat moo di Israël mi nga xam ne gannaaw bu ñu tasaaroo ci biir adduna bi, ñu bëgg leen a wutalaat beneen réew boo xam ne ñoom danañ fa mën a daje, fu ne xel daj ko, waaye mu mel ni ñoom fi ñu joxoñ moo di Palestine. Ndax mënuñoo jàpp ne comme ñoom seeni maam mos na fee dëkk, ndax mënuñoo jàpp ne seeni maam am nañ fi jàtt joo xam ne war nañ ko mën a donn, seen xel daj fi nga xam ne moo di Palestine ne foofu rek lañ bëgg a dëkk, waaw wala déet? Ñaareel bi, Cheikh Babacar, dafa mel ni jamono jooju da ngaa wax ne ñii di turquien yi ñoo occupé woon foofu nga xam ne moo di suufu Palestine, waaye ñoom arab yi ñoo ñëw mane leen dàq leen ñëw dëkk foofa. Est-ce que kon mënuñoo jàpp ne tey conflit yi am ak ña fay dee ak lott gi nga xam ne julli di am nañ fa, mën nañoo wax ne arab yi ñoom ci complicité yi la ñu bokk? Lan moo taxoon ba fi turquien yi nekkee, bi arab yi ñëwee mënuñoo ñaan suuf bokk dëkk, waaye ñu dàq seen mbokkam jullit xajal koo xam ne ni dëgg-dëgg bokkuñu moom jullit? Est-ce que alxuraan loolu leen digal ak loolu ñu def tey, conséquence bi lan la jur?
Jërëjëf sëñ Babacar, laajaat nga lu am solo, ñu junjoon ko suñu wax waaye egsi wuñ ci, muy banu Israël lu tax xalaatuñ feneen fu dul Palestine, seen ndax seen maam jaaroon na fa. Xam nga dafa am leneen sax lu nekk ci kii, parce que banu Israël fukki xeet lañ woon ak ñaar. Pourtant yaxut benn xeet lañ ci fukki xeet yooyu ak ñaar. Ana fukki xeet ak benn ya? Ana fukki xeet ak benn yu banu Israël yi?
Parce que du woon Yahuda kese moo doon sëtu Israël yi, déedéet, waaye amoon na ñeneen ñooñu anañu. Kon wax ne fii su Israël ñoo ko moom, suñu maam fi la dëkkoon, delloo ko ci Isxaaq ak Yaqub, njuumte lay daal di doon soo xoolee. Waaye itam arab yi itam njuumte bi ñu def jële fa seen mbokkum jullit. Buñ fàtte ne Turquie yi du ne dañu fa ñëwoon, Turquie dañ fa ñëwoon dëkk fa. Jamono yi fa Turquie yi yilif itamit terewul arab yi ñu nga fa dëkkoon, ñu nga dëkkoon foofu. Turquie yi dañu ñëw rek coloniser leen. Maanaam nguur yi ngay dégg noonu du ne dañuy ay peuple ñooy ñëw dëkk fa, mais peuple bi day ñëw coloniser feneen bi, comme Perse yi wala Romain yi dañu ñëwoon coloniser foofu. Maanaam suñu ñëwee, population yi fa nekk dañu leen di noot, comme ni nga xam ne français yi dañoo ñëw coloniser Sénégal ak ki Afrique de l'Ouest yëpp ñu coloniser ko ak yeneen dëkk ak yeneen. Noonu la Turquie yi ñëwoon coloniser foofu, comme noonu la Perse yi ñëwoon coloniser foofu, comme noonu la Romain yi ñëwoon coloniser foofu, comme noonu la Mongol yi ñëwoon coloniser woon foofu. Kon colonisation du nekk ne da ngay toxal ña fa dëkk pour ñëw toog, waaye ña fa dëkkoon ñoom ñu fay kon ne nekk, waaye yow da ngay ñëw noot leen, taxaw fa sa nguur. Noonu la banu Israël defoon foofu, noonu la fa Perse yi defoon, noonu la fa Babylone defoon. Te Babylone sax mën nga wax ne ñoom dañ faa dëkkoon. Noonu nga mën a waxe ne itam noonu la fa Atrak yi defoon. Atrak yi comme du foofu rek lañ colonisé woon, parce que Moyen-Orient bi yëpp ñoo ko colonisé woon. Lenn ci pays Balkan yi, comme ay dëkk yu bari ci comme lu mel ne Albanie, lu mel ne lenn ci Yougoslavie, ay Bosnie Herzégovine ak dëkk yooyu yëpp, jullit yooyu fa nekk tey, Turquie yi ñoo ko colonisé woon. Jullit ñi colonisé woon ba colonisé sud Italie, fu mel ne que Sicile dëkk jullit la woon, mooy Sexliya. Fu mel ne que Xubrus muy Chypre, jullit ñi colonisé woon nañ ko. Fu mel ne que Malte, jullit ñi colonisé woon nañ ko. Fu mel ne que Espagne ak Portugal, muy Shibu Jazira Iberia boobu, muy Andalus, jullit ñi colonisé woon nañ ko. Sud, lenn ci sud de France, jullit ñi colonisé woon nañ ko. Waaye terewul ne boobaat ay population yi nga xam ne ñoo fa cosaan ñu nga fa woon. Kon loolu itam nañ ci bàyyi xel. Kon argument bi nga xam ne moom lañ bëgg a teg, wax ne suñuy maam fii la ñu dëkkoon, kon nañ ñëw, amoon nañ fa jàkka. Déedéet, seen maam jàkka ja sax nekkatu fa woon. Maanaam la fa seen maam wax, parce que bul fàtte ne yonent Yàlla Daawuda mi ngi fa ñëw ci diggante 1000 avant Jésus Christ, 1000 at avant Jésus Christ jëm 960 at avant Jésus Christ. Jëkk yonent Yàlla Isa judd, 1000 at jëkk yonent Yàlla Isa juddu la fa yonent Yàlla Daawuda ñëwoon, jëm 960 balaa yonent Yàlla Isa juddu. Kon donc bi ñu fay jógee, ñoom Souleymane Daawuda, bi ñu fay jóge ak bi Isa juddoo nekk na 900 at yu tegal. Kon amatuñ fa woon ay jàkka, waaye dañ li ñuy wax mooy temple ba yonent Yàlla Souleymane tabaxoon, jeexital ya ci suuf soosu la nekk, mi ngi ci suufu jàkka ji wala nangam, nan ko wër pour gis ko, xeer ya fa desoon nu jëm ko wër pour gis ko, pour dekkal ko. Xam nga loolu caaxaan mënu ko weesu, caaxaan mënu ko weesu. Kon yii yëpp da ngay gis ne ay pexe la yoo xam ne dañ ko lal te aj ko nag lëmas ci diine, lëmas ci diine, parce que ki nga fekk mu tabax jàkkaam pendant 1400 di fa jaamu Yàlla, nga ñëw ne ko sama maam dëkkoon na fi boobaak léegi 3000 at la, sama maam dëkkoon na fi, ñëwoon na fii, nangu woon ko, boobaak léegi 3000 at la. Kon da ngay toxu, dama la fiy jëlee pour sama maam ja fi mosoon a ñëw 3000 at, kon moo moom fii. Kon loolu da ngay gis ne njuumte la. Tey atrak yi loolu ñu wax, su fekkoon dañu règle boobu rek la ñu topp, sëti yi nga xam ne ñoo sëtu ci Babylone tey ñoo nekk foofu ba léegi sax, mooy palestiniens yi, wala ñu sëtu woon ci Ashur yi, wala ñu sëtu woon ci yeneen xeet yi yi fay mos a jaar, moo xam romain yi ba ci mongol yi wala perse yi, mën nañu ñëw tey ne noo moom foofu, ndax sunu maam occupé woon na fi Jotoon na fi ami dëkk, tabaxoon na fi, defoon na fi nii, defoon na fi laa pendant des années. Kon 3000 at fu ko sa maam nekkoon avant, soo ñëwee ne lam fi defoon laay lijjanti si, parce que dafa ñëwoon moomoon suuf si, te ba mu fay ñëw dafa ñëw xeex ak ña fa dëkkoon, génne leen, wala mu xeex ak ña fa dëkkoon, not leen, taxawal fa nguuram. Parce que bu leen fàtte ne alam tara ilal malai min bani israil min baadi Musa, soo xoolee la yonti Yàlla Daawuda la buur ba waxoon mooy ña fa dëkkoon dañoo amoon doole, na fa dem xeexeek ñoom pour saxal fa nguuram. Kon colonisateur la woon. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Ñu ngi lay jaajëfal, xam naa ne soo amee beneen laaj, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Babacar Ndaw ci leeral yu am solo yooyu nga indi. Xam naa dañuy def direct ci conflit bi nga xam ne am na, mu di jàkkaarloo bi wala xeex bi ci écran yi, mu di télévision yi, ci xalimba yi, mu di pilim yi, journaliste yiy bind, waaye ci son yi ñuy nettali la ñuy wax mooy Israël ak Palestine ñoom ñaar ñooy xeex. Te baatub Israël ak Palestine la ñuy tekki mooy kenn ku ci ne am na njiit. Mu mel ni njiitu Israël ñu ngi koy gis guddi ak bëccëg, muy def ay point de presse, waaye di dalal ay gan, naka noonu itam di wax tooñ gu ñu koy tooñ ak fayu gi nga xam ne ñu ngi koy jéem a fayu. Njiitu Palestine, comme dañu ne Israël ak Palestine ñooy xeex, njiitu Palestine moom ndax li njiitu Israël di def mu ngi koy def, waaw wala déet? Wala boog ndax réellement ñaari réew yi ñooy xeex, wala ni ko nit ñi yaakaaree demewut ko? Loolu it bëggoon naa nga ñëw ci leeral foofu, incha Allahu taala.
Jërëjëf sëñ Babacar. Soo gisee jàmmaarloo bi am ci diggante palestinien yi ak Israël, état bu Israël, dafay ku delluwaatul tuuti ci ginnaaw ci histoire, ci premier intifada, nga xam ne xale palestinien xëy nañ benn jour fippu, jël seeni xeer jàkkaarloo colonisateur israélien yi, di leen sànni ay xeer, ba ñu ñëw ci négociation yi amoon ak accord yi amoon ci Oslo ci Norvège ci 1973, 93, ba ñu ne dañuy taxawal ñaari état, état palestinien boo xam ne Ramallah mooy capitale bi, ak état israélien boo xam ne Tel Aviv mooy doon capitale bi. Te Palestine fii ñuy wax Quds ñu def ko mbootaayu xeet yi administré ko, nga xam ne dafay neutre. Su ko defee ñoom Yassir Arafat muy OLP, Organisation pour la libération de la Palestine, ñu jox leen autonomie. Ci foofu la commencé. Waaye ñu dem ba ci biir ñu gis ne Israël la ñu signante woon ci accord yooyu ba léegi respecté wu ko, parce que mi ngi continuer di lakk ay dëkk, di toj ay tool, di toxal ay nit, di fa sancal ay nit yoo xam ne ñu ngi jóge Europe wala ñu jóge Amérique wala ñu jóge feneen di ñëw di dëkk si Israël, bëgg dëkk si Israël. Suñ ñëwee day toxal ay Palestiniens, toj seeni tool, toj seeni kër, tabax fa ay colonie, dëkkal leen fa. Te bokkoon na ci accord yooyu yëpp tax arrêté colonie yi, maanaam kër yi ñooñu nga xam ne dañuy jóge Europe ñu ñëw ñu taj kër place boo xam ne palestinien ñoo ko moomoon, ñu dëkkal leen fa, wala ñu dàq palestinien dëkkal ko fa. Loolu dafa bokkoon ci li nga xam ne accord yi daf ko bañoon. Résolution Nations Unies yëpp it daf doon tere loolu, maanaam ku nekk fa nga moo fa nga féetewoo fa. Depuis 1947 ba nga xamee ne 45 ba nga xamee ne séddale nañ suuf si ne Israël yaa moom téeméer bu nekk ak 55 yi, Palestine téeméer bu nekk 45 yi. Malgré que séddale boobu su fekkee ne séddale bu juunu la woon sax, bu jeng la woon, terewul lu ñu toléré la woon. Waaye arab yi bañoon nañ ko nag ci départ, waaye dañu jëlul woon matuwaay yi ñu war a jël. Kon loolu il faut ñu bàyyi ci xel ak li xewaat ci 2004 ba nga xamee ni ginnaaw bi nga xam ne Arafat génn na àdduna ba ñoom Mahmoud Abbas ñëw, Ak autonomie bi nga xam ne turu autonomie la ñu jox ko palestiniens yi, nga xam ne gouvernement bu Palestine boobu nga xam ne tey demul dikkul, luñ ko def mooy dañ koo tënk, localiser ko, bloqué ko benn place, yëqul, paasul, puusul, paasul, puusul, paasul, loolu lañ ko mën a tuddee. Soo xoolee lu gën a yàqal palestiniens yi, loolu ci la bokk, parce que accord boobu ak autonomie boobu ñu leen jox, nga xam ne turu autonomie la, terewul ñu ngi fay tabaxi colonie, terewul ñu ngi fay ñëw di def ay incursion, dugg di bombarder, di dóor bés bu leen neexee, di rey bés bu leen neexee. Tey doo dégg coow li, déggoo ci Fatah bi nga xam ne ñoom OLP bi Yasser Arafat jiite woon ñoo ko yore. Déggatoo ci Martyr al Aqsa, muy Shuhadaul Aqsa, nga xam ne benn brigade la woon bu amoon doole ci bataille yi, xeex yi di am, comme ni Hamas amee woon ak jihad islamique ak yeneen. Kooku gisatoo ko. Waaye itam jàmmaarloo yi nga xam ne mi mooy am, état wu Israël, ñi nga xam ne ñoo ko fi samp, utal ko journaliste, utal ko presse bu doy, seeni état taxaw di ko jàppale. Su ko defee lu mu wax ñu ne ko am nga droit def ko, défendre sa bopp. Waaye peuple palestinien bi nga xam ne ñoom lañ fekk ci seeni suuf, nangu ko, fekk leen seeni kër, toj ko, tiim leen ak ay chars de combat di leen bombarder, te ñoom amuñu lu dul benn kalachnikov ku ci jàmbaare wala aw xeer la ñuy yaakaar. Ñu ne leen yéen yi ay terroriste ngeen. Te terroriste suñ ko waxee mooy koo xam ne da ngay def terreur, da ngay tiitalaate, yow yaay tiital nit ñi. Waaw, kan mooy tiitale? Ndax ka jóge Europe bàyyi fa passeport am, am fa passeport, am fa kër baay ak ndey ak maam, am fa bàmmeelu maam ak i maamaat depuis junni at mu dëkk fa, ay maamam dëkk fa, mu ñëw ñu sancal ko ci suufas jàmbur, toj kër jàmbur, yàq toolu jàmbur, dëkkal ko fa, jox ko fetal ne ko su waa ji yëngutoo nga rey ko. Ndax kooku mooy terroriste wala ki may rey mooy terroriste? Kon Hamas léegi guerre bi nekkatu sax guerre palestinien contre Israël, nekkatul guerre musulman contre juif, waaye dañu fexe ba canaliser ñu ci ne guerre bi nekkatul sax guerre palestinien, nekkatul guerre jullit, mais dañu canaliser ci guerre Hamas. Guerre Hamas, benn parti boo xam ne ci palestiniens yi la bokk, moom lañ fexe ba tudde ko guerre bi. Loolu yëpp nag ay stratégie xeex la yoo xam ne ci communication lañ koy jaarale pour fexe ba neutraliser jullit ñi, fexe ba soutien yi dafay wàññeeku, fexe ba créer ci Hamas, nga xam ne benn parti la boo xam ne ñi leen di jàppale chiite yi la, te ñoom ñu ngi bokk ci frères musulmans. Frères musulmans nag suñ ko waxee moo ñu nekkoon Égypte, ñoom Mohamed Morsi mi nekkoon président Égypte te ñu coup d'état woon ko te mujj rey ko ci kaso yi, kooku ci ñooñu la bokkoon. Ñoom Erdogan bële ci Turquie ci frères musulmans yi lañ bokkoon, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci frères musulmans yi lañ bokk. Ñooñu ci la Hamas bi bokk. Kon Hamas organisation la boo xam ne organisation islamique la boo xam ne day défendre droit wu Palestine, di fexe ba Palestinien yi am indépendance, waaye ci turu l'islam la koy defee, di ci xeex itam ci turu l'islam. Fexe nañ ba rocci ko moom dong ne ko yaa moom xeex bi. Gis nga ñeneen ñi mu àndal ci xeex bi sax, gis nga Sarayel Quds ngay dégg, waa jihad islamique sax doo leen dégg. Izzuddin al Qassam, brigade boobu ngay dégg, Sarayel Quds ngay dégg soo ciy dégg, mais jihad islamique sax doo leen ci dégg daanaka ñu tudd leen, mais xeexu Hamas contre Israël li ñuy wax. Loolu liñ ci jublu lépp mooy fexe ba canaliser xeex bi ba nga xam ne palestinien yëpp sax duñ bokk ci xeex bi. Beneen palestinien ba nekk ca wala dexu Jordan yi jàpp na ne yoonam nekku ci xeexu Gaza liñ ko def. Dafa mel ne waa Gaza kese ñooy xeex, palestinien yëpp xeexuñu. Dafa mel ne waa Gaza kese sax xeexuñu, waaye waa Hamas kese ñooy xeex. Te loolu nag stratégie la boo xam ne dañ ciy sànq nit ñi pour ñu bañ a gëm ne xeex bi xeexu religion la. Te xeex bi ku yaakaar ne rëcc nga ci da ngay nax sa bopp. Ku yaakaar ne rëcc nga ci da ngay nax sa bopp. Mooy ñu ngi nangu di dem. Soo xoolee Gaza tuuti moo fa des, wala dexu Jordanie Tuuti moo fa des, te fu fa des sax taxawal nañ fa ay colonie yu baree bari, te colonie ñu ngi continuer di ko samp. Suñu jekkoo daañu continuer nangu lépp li nga xam ne mooy Palestine. Am na ci Golan ci Syrie loo xam ne nangu nañ ko. Mashari Shaba nga xam ne ci Lubnaan la bokk, ci Liban la bokk, nangu nañ ko. Te suñu paree ci lii duñu continuer, dañu continuer di nangu, parce que lépp lu bokk ci Cham, Israël jàpp na ne moo ko moom. Buñ fàtte loolu, ci lenn ci Iraq, Israël jàpp na ne moo ko moom, parce que maam Ibrahim foofu la juddoo, ci xoru Kaldaan wala ci Xaraan. Buñ fàtte ne yahudi ñu ngi revendiquer bay revendiquer Madinatul Munawwara, parce que seen maam fa la dëkkoon ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu yëpp nag ñu bëri ñu ngi jàpp ne yahudi fii lañuy yem, mais danañu revendiquer ji ba revendiquer Madinatul Munawwara, te su boobaat lii ñu dal ci Masjidul Aqsa moo ñuy dal ci Madinatul Munawwara. Il faut yooyu ñu bàyyi ci xel. Jullit ñi nag ñu ngi toog croiser les bras, ku nekk jàpp ne bokkoo ci. Ñenn ñi naan du xeexub diine, xeexu arab la. Ñenn ñi naan xeexu xëccoob suuf la. Effectivement xëccoob suuf la, mais diine ku ko ci génne mu jeex tàkk, parce que moom lañ ko lëmase pour taxawal liñ bëgg a taxawal. Waaye buñ fàtte ne am nationalisme religieux moo nekk ci ginnaaw, mooy Israël. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Kon ku yaakaar ne muxaddasaat yi nga xam ne moom la jullit ñi am, suñu paree ci Masjidul Aqsa ak Palestine, Xazza, dana mucc, da ngay nax sa bopp. Te su boobaa dana fekk mbir mi doole ji dana féete noo xam ne dana sëxiñ sëxiñ boo xam ne suñ koy nangu baat ak tontu lay doon. Kon ku yaakaar ne mucc nga ci wala sa nguur mucc na ci, da ngay nax sa bopp. Loolu il faut que jullit ñi bàyyi ci xel. Jërëjëf sëñ Babacar.
Jërëjëf Cheikh Babacar Ndaw ci tontu yu leer yi nga def jëmee ci laaj bi ñu la gaaraloon. Kon xam nañu ne guerre moom am na ci diggante ñaari réew. Ñaari réew yooyu, benn bi Israël lañ koy wax. Mu mel ni bi mu duggee ci guerre bi ba léegi, ay bokkam, ñi mu bokkal ngëm-ngëm, ñi mu bokkal intérêt, ñu ngi wàcc guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ci seeni avion di ñëw ci wetam, di ko dëfal, di ko dëfal ci ay wax ne ñoo bokk naqar wi, dana ñu la jàppale. Waaye yemuñ ci wax, ñu ngi koy dimbali ci ay arme, mu feeñ ci écran yi, feeñ ci xalimba yi, waaye feeñ ci son yi, di ko dimbale itam ci alal ju bari joo xam ne nëbbutu amu ca. Mu mel ni beneen réew bi moo di Palestine. Palestine nga xamal ñu léegi ne président bi ñu wax ne moo nekk ci bopp réew mi moom puusut paasut, moo di ne defut dindut. Foofu waroon nga ñu cee ñëwal, donte benn audio la, leeralal ñu lu tax mu nekk président ba noppi te puusut paasut, maanaam du def du dindi. Ba xeex bi sax dañu ko mujji nommé ko benn groupe bu ndaw boo xam ne ci Palestine la ñu bokk. Foofu laaj bi mooy réewi jullit yi lu tee ba ñoom defuñu ni ñi nga xam ne dañoo faral ak Israël, nëbbutuñu suñ seeni dem ak seeni dikk, waaye nëbbutuñu naqarlu gi am, nëbbutuñu itam ne ko dinañ la dimbale, waaye yemul ci ay wax, ne nañ ko dinañ la dimbale ci ay arme, dimbale la ci alal. Lu tax réewi jullit yi loolu amut, donte sax président bi ñu am ab figure képp la? Lu tax réewi jullit yi ni ñi faral ak Israël di naawee guddi ak bëccëg, suba ngoon, di seet si Israël di ko dimbale, lu tax réewi jullit yi defuñu lu mel noonu ci wetu fi nga xam ne moo di Palestine?
Jërëjëf sëñ Babacar. Lu tax réewi jullit ñi defuñu ni mbokki Israël def? Waaw, foofu nag dafa bari yeneen yu fa laxasu, muy bokk na ci campagne bi ñu waxoon nga xam ne fexe nañ ba di rocci problème mu palestinien bi nga xam ne problème mu jullit ñi la woon, di ko def problème palestinien, problème arabe, jëlee ko ci diine, rocc ko dugal ko ci arab, jëlewaat ko ci arab yóbbu ko ci suuf, jëlewaat ko ci suuf yóbbu ko ci parti.
Nga xam ne dañuy fexe di ko rocc ci benn côté, di ko ku nekk ñu génne la ci, wan ne la yow sa yoon nekku ci. Génn nañ ci jullit yi, wan leen ne seen yoon nekku ci. Génn ci arab yi, wan leen ne seen yoon nekku ci. Génn ci seen palestiniens yi seen bopp sax, wan leen ne leen seen yoon nekku ci, waa Gaza la. Génn ci waa Gaza sax, wan leen yi seen yoon nekku ci, waa Hamas la. Su boobaa Fatah bokkuñ ci, yeneen faction palestinien yi bokkuñu ci. Loolu yiñ ci def yëpp mooy xeexu communication la boo xam ne moom lañ def. Léegi nag ci loolu nag la ñuy door a ànd nag ñoom sot. Xanaa kay su sa mbokk su fekkee ne dafay xeex ak sa noonu, ñu taxaw sax ne la waaw yow de nekkatul sab xeex kese kese, waaye nga jàkkaarloo ne ñi waxoon ne sa mbokk mi kat mi ngi xeex, ñu ne la du sa mbokk mooy xeex kese daal lay génneel, waaye ñu génneel la kenn ci sa mbokk yooyu ñu ngi ko ber di ko rendi sax, war ngaa, su dee am nga fulla, war ngaa jóg taxaw ne déet, du demee nii. Su fekkee ne kay da ngeen ne moom dong la, kenn benn xale rek jarul ponkal yépp jóg, ku nekk bande say muscle di jéem a songu pour rey benn xale bu ndaw rek. Yaakaar naa ne Hamas as gone la su ndaw, amul sax armée, amul armée bu régulière, amul mbooloo muñ mën a wax, amul camp, amul char de combat, amul ay avion, amul dara dara dara, ay fetal lañu yor. Ñooñu nga bande say muscle mu jàkkaarloog armée boo xam ne mi ngi ak lu jege 1 million d'hommes, téeméeri 1 million ci ay nit, armée boo xam ne mi ngi ak ay char de combat yu doy, armée boo xam ne mi ngi ak ay avion de chasse, armée boo xam ne mi ngi ak ay hélicoptère, armée boo xam ne mi ngi ak ay lance missile, armée boo xam ne mi ngi ak anti missile, armée boo xam ne mi ngi yore ay avion ak ay bateau de guerre ak lépp, am na ko, marine, tout lépp lu tax ñuy wax armée bañ naan mooy deuxième armée, mooy troisième armée du monde. Jàkkaarloog ay xale yoo xam ne yoruñu dara, ñëpp jóg di jàppale ji ka nga xam ne moo yore kii te naan ko da ngay défendre sa bopp. Kon da ngay gis ne mbir mi tappale mi ngi ci ginnaaw. Da ngay gis ne tappale ngi ci ginnaaw. Da ngay gis ne itam ay pexe ngi ci ginnaaw yoo xam ne lal nañ ko pour togg ko ba mu ñor, pour sacrifier benn peuple, sacrifier leen, te jaaree ko ci nag di beddi benn par benn, mu mel ne que nag wu ñuul wi ak wu xonq wi ak wu weex wi la nan ànd rey wi, su pare nu ànd rey wi, su pare nu ànd jekkali wi ci des. Loolu kese la. Kon li ñu wax ne moo tax ñu jóg du loolu. Arab yi nag waroon na am fulla, waroon na mën a jàppale seen mbokk comme ñee fës nañ ci côté benn que seen mbokk la ñuy jàpp, waaye ñoom dañ leen a tudde ay xarit, dañ leen tudde ay xarit. Xarit yooyu ñu leen tudde nag, ñu ne leen ah yéen taxaw leen ne Israël seen xarit la, xarit bu bees la, waaye Palestine nag duñu Palestine mooy xeex, waaye Hamas mooy xeex. Daal di indi conflit, fexe ba nga xam ne Hamas mi nga xam ne ñi koy jàppale soo xoolee ay mbokku frères musulmans lañu ak mbokki Hezbollah ak muy chiite ak Iran, ñu fexe ba gëmloo ñu ne xeex bi xeexu chiite la ak xeexu frère musulman la, waaye jullit yi nga xam ne ay salafiste lañu ak yeneen bokkuñu ci. Su ko defee moo waral nga gis pays yooyu nga xam ne ay salafiste lañu, yoo moo waral nga gis Émirat taxaw ak ministre affaires étrangères am di tuddee Hamas groupe terroriste, di tuddee ne Hamas moo tooñ. Nga dégg nañ ci des ñëpp ñii ngi noppi, ñii ngi xàll yoon, ñii di wax ne Israël mën naa def li mu bëgg a def, lu mu bëgg a def war na ko def. Xalaatuñ ne seeni mbokki jullit la ñuy rey, xalaatuñ ne seeni mbokki arab la ñuy rey, xalaatuñ ne benn groupe bu amul armée, amul dara te dëkk seen suuf la ñuy rey pour toxal leen ci seen suuf, génne leen. Ragal tax kenn ñemewu cee ŋaang nag, muy ragal goo xam ne ragal nañ ko Amérique, ndax biñ déparé Amérique dafa jël ay porte avion. Gérald Ford boobu nga xam ne moom la génne, porte avion la boo xam ne dana yeb 70 avion ak juróom ñaar wala 67 boobu, di jël ay hélicoptère, ay ci marine bi Ñeenti gaal ñoo koy escorter suy dem, waaye itam ñaari sous-marin nucléaire ñoo koy escorter suy dem. Mu mën a yàpp lu mat 5000 ci ay soldaar moo koy escorter. Te yaakaar naa ne Hamas ñoom liñ ko estimé ci soldaar yëpp matul sax 5000 yooyu. Kon ñi nga xale yu góor yoo xam ne ñoo fay dajale xeex yi matuñu 5000. Ngay xeex akum réew moo xam ne yore na lépp ci armée ba pare nag ñu di la dimbalee bateau de guerre bu toll noonu, gannaaw ba ñu yoree ñoom seen avion de guerre ak seeni char de combat. Kon loolu ñu band muscle yooyu ñu band jëmee si Gaza, jubluwuñ ci nde Hamas li ñuy xeexal si, waaye xam nga luñ ci jublu mooy ku dugg ci xeex bi ñu duma la. Gerald Ford moomu ñëw ak yeneen bateau de guerre yi ñëw, liñ ci jublu mooy du ku dugg ci xeex bi, kii dugg ci xeex bi la ñuy avertir pour mu xam ne su ci duggee noo ngi sa kaw. Moo tax Égypte ne tekk, moo tax Saoudi ñemewutul a ŋaang, moo tax Émirat taxaw ne Hamas a tooñ, moo tax Kuwait mel ne ku fi nekkul. Déggatoo Jordanie, Mahmoud Abbas ma nga xam ne dañ koo toogloo ci benn roq de ko téyel ñu fii bopp ba catal bâche bi, moom dutul wax. Nii la mbir yi demee. Déggoo benn réew bu taxaw ñemee wax publiquement ginnaaw Iran ak Turquie, ñoom ñaar dong ñoo fi wax wax juñ mën a xam, ju la xaw a leer. Ñi ci des ñëpp dañoo waaf, te lu ko waral lépp mooy ragal, ndax ni Amérique bande ay kiyam balaa muy génn di ñëw génne armée boo xam ne tiital na àdduna, waxantuma laak am réew, waxantuma laak groupe boo xam ne para matuñu sax 5000 nit te amuñu sax armée, amuñu arme. Ñooñu la ñuy tiital, ndax ñooñu ñoo tax porte avions jóg, ndax ñoo tax ay F-15 bombardier F-15, ndax ñoo tax ay B-52 di toxu di mobiliser wu di jege si zone boobu. Déedéet. Kon da ngay gis ne ñooñu taxuñu. Li waral tekk tekkaaral jet loolu da koo yokk. Li waral kenn condamné wul it, ñi nga xam ne ñoo war a jàppale seeni mbokk xamuñu seen bopp. Waaw, xam nga soo gisee autorité palestinienne, wax naa ko ci accord Oslo ya, bañ ne ñaari état la ñuy taxawal. Fii ñu waroon a njëkk a bañe mooy biñ ñëwee ba egsi ñu bëgg leen defal benn état boo xam ne autonomie lay am. Autonomie nag mooy moomu goo sa bopp, waaye dañ lay jox tuuti lenn sa wàll nga yoral ko sa bopp. Jox leen ay policiers yoo xam ne ay yat la ñuy yore. Israël continue di doxal lépp, amuñu dara dara lu ñu yoral seen bopp. Ñu wan leen rek ne leen kaay leen nekk fi seen moroom daal mooy moromu palestinien. Su fi defee lu mu warul def, jàppal leen ñu ko, yeewal ñu ko, tëjal ñu ko ci kaso yi. Autorité palestinienne soo xool loolu lay jariñ, dañ faa nekkal Israël. Nga xam ne su benn palestinien defee lu mu warul def, au lieu Israël di ñëw di ci sonn pour jàpp ko, ñoom ñoo koy jàppal seen bopp, yeewal ko seen bopp, téyel ko Israël foofa, canaliser leen ba nga xam ne résistance bi nga xam ne moom lañ waroon a def, résistance boobu canaliser nañ ko ba ñoom autorité palestinienne non seulement duñ ko def, mais dañ koy empêcher ba nga xam ne moomeel noteel gi ñu leen not, ñoom dañ ciy nangu ci not, dañooy d'accord ci noteel googu. Ñoom jéemu ñoo bañ dara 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 dara. Tey ban kàddu nga dégg autorité palestinienne wax ko ci ku ñuy taal sam réew? Kon gëmloo nañ ko moom si boppam sax, dugal nañ ko ci fiiru Hamas ñooy xeex, Hamas ñooy xeex gi, du palestinien ñooy xeex, mais Hamas ñooy xeex. Ak ragal gu mu ragal nguur gi mu jot a mos, ragal gi muy ragal da koy perte, yaakaar ragal a perte, moo tax day continuer di jàppale Israël ci mbir mi pour que nguuram mën a continuer, pour que kenn du toj paleem, pour que kenn du ko fa génne fa mu nekk. Foofu njuumte bi nga xam ne mu gën a flagrant ci accords yi la ñu waxante woon, bañ ko bëggee teggi, au lieu ñu def ñaari état yoo xam ne dañu am indépendance, ku nekk moom sa bopp, ku nekk am sam réew, ku nekk am sa armée, ku nekk am sa mbiri bopp, ku nekk am sa droit, say ambassade ci yeneen réew, am sa diplomatie, am say courant, usine courant, sa usine ndox, sa internet, sa lépp nga moomal ko sa bopp, di doxalal sa bopp, sa police, sa tout, nga xam ne fa nga féete say ndigal a fay dox. Bañ dëkkee ba egsi foofu, ñu nax la ne la déet, yow maa lay yilif léegi, waaye nag dama lay jox nga moom sa bopp, nga yilif waa kër gi. Su ko defee man ma continuer yilif la. Lii nekk ci kër gi, balaa fi dara dugg ci kër gi dama koy yëg, Balaay daraay génn dama koy. Loolu mooy colonisation ba léegi. Léegi bañu dofee ba nangu loolu moo waral tey lii am di am. Léegi dañ la koo canaliser rek pour man laa rey, jàppal ma kii ma ray ko, ma rayal la kii, su ma paree jàppal ma ray kii, su ma paree jàppal ma rey kii, su ma paree yow yaa fi sës, xaaral ma rey la kese moo fi des. Léegi nag autorité palestinienne boobu tënk googu ñu leen tënk moo waral duñ def dara. Te li waroon a am mooy accord yi bañ ko waxee ba pare, suñu joxee état palestinien indépendant, nañu libérer palestiniens yi complètement, ñu am seenum réew, am seen capital, am seen armée, am seeni police, am seen usine courant, am seen usine ndox, am seen internet, moom seen bopp. Waaye lii ñu leen defal tey, lu leen dal moo leen ko teg. Su fekkoon ne tey amul luñ fa tuddee loo xam ne autonomie, autorité yoo xam ne autonome la yu fa nekk, tey ñooñu dañuy mën a bokk ci résistants yi. Na ngeen seetlu côté bi Ramallah nekk, nga xam ne mooy beneen wàllaa dex bi, doo leen fa dégg daanaka dara, dara xew fa, parce que ñi fa nekk, soo génnoon sax tey di manifester te neexul autorité Israël, Israël day wax autorité palestinienne ñu jàppale, tëjal la leen ci kaso yi. Moo waral gisoo benn officiellement lu bokk ci Fatah bi nga xam ne ñoom Mahmoud Abbas ñoo fa nekk, lu ci bokk sax daanaka du manifester manifestation bu xumb. Te manifestation yi ñoom ñu fa nekk, ñun ñi nga xam ne ñoo sori mënuñoo dem, ñun ñoo ko waroon di def. Naqar lu yeeg ñaan yi, ñun ñi sori di dem noo ko waroon def. Ñoom ñi fa jege dafa waroon heure bi dafa waroon fekk ne Hezbollah di def beneen wàllaa dexu Jordanie bi commencé di ko def, di attaquer Israël, mu am ñetti front yu mu jàmmaar lool. Su boobaa mbir mi day gën a tar ci moom te lu bari dut ko def. Yii nag mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy jullit am. Ñeneen ñi ci des it, Amérique ak Occident taxaw nañ fële, menacé leen ne leen soo leen jógee ñu jëlu yat teg ko ci seen kaw. Loolu moo waral ñoom ñëpp ñu ne tekk. Kon tekk tekkaaral ji ragal a ngi ci, tekk tekkaaral ji itam ñàkk a xam ba ñu jekku la ba tiim la jël paaka teg sa puta ngi ci. Yii yëpp nag ay jàngat la yoo xam ne su fekkoon ne ba ñuy négocier ak bañ leen di may xam nañ li ñuy jël lu mu doon, ndax cadeau biñ la jox gâteau buñ empoisonné la wala lan la, kon du lii du leen dal. Jërëjëf sëñ Babacar.